Seen chaîne bi di SMS 221 HD, kii di Doudou Wade, di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, te mu daal di féetewoo ci parti bi di PDS, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci projet de loi bi nga xam ne député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñoo ngi koy daal di porté biir Assemblée nationale ngir ñu daal di modifier article L28, article L29 ak article L30, te li ni mel mën a may premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di bokk ci élection présidentielle 2029 yi ñu na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Doudou Wade, ne loi boobee nga xam ne ay député yu daal di féetewoo ci parti bi di Pastef ñoom ñoo ko daal di porté biir Assemblée nationale, te ñuy député yi nga xam ne ñoom ñoo yore majorité biir Assemblée nationale, ne ñooñee loi boobee dañ ko daal di taayal sur mesure premier ministre bii di Ousmane Sonko ngir daal di koy boole par la force ci élection présidentielle 2029 yi na ma daal di amal ci réewu Sénégal. Nee nag moom mësuta gis parti politique bu gën a cuune waa parti bii di Pastef, ndax ne ñooñee bu fekkee ne dañoo daal di jaar biir Assemblée nationale te nuñ amalee loi bi baaxul, nee lu leer ba am moom mooy que ne député opposition bi dañuy jël loi boobee daal di koy attaqué biir Conseil constitutionnel. Te ne li ni mel mun naa daal di neenal loi boobee député yi féetewoo ci parti bi di Pastef daal di porté. Donc ne waa parti bi di Pastef bu nekkoon ne aku parti bu muus lañ, dañuy daal di amal li nga xam ne moom la parti politique yépp daal di amal ci réewu Sénégal, te moom mooy booy changer code électoral bi nga daal di oote akub dialogue, ñëpp daal di koy waxtaanee. Ndax ne ci réewu Sénégal depuis 1992 bépp changement bu ñu amal ci code électoral bi ne par consensus lañ ko daal di amalee, maanaam parti politique yi dañoo daal di toog daal di waxtaan ba daal di déggoo ci point yi soo ko daal di adopté biir Assemblée nationale. Nee nag sëgëm waa parti bii di Pastef forcing la ñuy daal di amal te duñ ci jiital xam-xam, ne ñooñee mën nañoo dugal seen projet de loi ba noppi ñu daal di koy rejeté, daal di koy annulé ginnaaw bu demee ca biir Conseil constitutionnel. Ginnaaw li ni mel, kii di Serigne Saliou Gueye, di akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di dëggal kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye daal di fësal, te daal di wax que ne kii di Thierno Alassane Sall, homme d'affaires bi ñu dippee Seydou Kane, moom moo ko fay xaalis, te li ni mel moom moo sabab muy tympaniser di sonal Sénégalais yi jëmale ko ci coowal ASER bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Serigne Saliou Gueye, ne homme d'affaires bi ñu dippee Seydou Kane du ci benn dossier judiciaire, du ci ñaari dossier judiciaire, waaye ne ci ñetti dossier judiciaire lañ koy daal di toppee ci réewu Sénégal. Te ne ci ñetti dossier judiciaire yooyu yépp, kii di Seydou Kane dafa lëkkaloog waa régime président Macky Sall di daan amal luubal yooyee mu daan amal ci réewu Sénégal. Ndax ne ci ñetti dossier judiciaire yooyu yépp, même procédé bi la kii di Seydou Kane amal. Te ne procédé boobee nu mu doon demee moom mooy que ne waa régime président Macky Sall dañ daan dem daal di leb banque bi ñu dippee Santander te mu daal di nekk ca Espagne xaalis ba noppi daal di fay jëlee ak société boo xam ne homme d'affaires bii di Seydou Kane da doon def sous-traitant, kookee di daan amal surfacturation daal di koy jëmale ci société boobee état bu Sénégal jëloon. Te ne ci dossier judiciaire yi nga xam ne moom lañ daal di indexé actuellement kii di Seydou Kane, bu ci daal di jiitu moom mooy dossier judiciaire bi ñu dippee Intermac bi nga xam ne ñoo ngi ciy tudd ci lu tolloog 15 milliards de francs CFA de surfacturation. Ne ku daal di nekk ci mbir moomee du kenn ku dut kii di Seydou Kane. Waaye tamit ne ñaareelu projet bi moom mooy Sodium Sénégal numérique, ne ci cooloolee tamit ñoo ngi ciy tudd ci lu tolloog 22 milliards de francs CFA, te ne tamit ku daal ci làqatu ci ginnaaw du kenn ku dul Seydou Kane. Waaye tamit ne ci coow li nga xam ne moom la Sénégalais yépp daal di miin te muy dossier ASER bi, ne ñoo ngi ciy tudd ci lu tolloog 37 milliards de francs CFA, te ne ku daal di làqu ci ginnaaw du kenn ku dul Seydou Kane. Waaye tamit kii di Serigne Saliou Gueye daal di wéyal ne lu sabab muy dëggal kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye daal di fësal moom mooy que ne kii di Seydou Kane, ginnaaw bañ laale ay intérêt jëmale ko ci coowal ASER bi, ne ci saa si la kii Thierno Alassane Sall génnoon bëggoon a gëmloo Sénégalais yi que ne ASER akub société nationale daa bëggoon a daal di xeex beneen société privée sénégalais te Seydou Kane moom ko ba noppi di dimbale akub entreprise espagnole boo xam ne bitim réew la daal di bàyyeekoo di noot akub société sénégalaise. Ne kàddu yi ni mel la kii di Thierno Alassane Sall njëkkoon a yëkkati bëggoon koo gëmloo Sénégalais yi.
Ginnaaw li ni mel, ki di Pape Ndiaye Walf, di ak chroniqueur judiciaire bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, fësal na ay kàddu daal di koy jëmale ci xibaar bu yees bu daal di jëm ci deewu Aziz Dabala ak kii di Waly Gano. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Ndiaye Walf ne kii di Nabou Leye, di ki nga xam ne moo gënoon a daal di siiw ci ñu tegoon loxo ci deewu Aziz Dabala bi ak Waly Gano, jëlee woon nañ ko fañ ko tëjoon ci tribunal des femmes bu Mamel, daal di koy yóbbu moom ak juróom benn nit yu ñu tegandoo woon loxo, daal di koy jëmale ci mbir moomee. Te ne ñooñee duñ kenn ku dut El Hadji Mamadou Lamine Diao alliance Modou Lo, keneen ku ci daal di topp di Assane Diaw, keneen ku ci daal di topp di Serigne Sarr, keneen ku ci daal di topp di Ababacar Ba, keneen ku ci daal di topp di Omar Gueye, waaye keneen ku ci daal di topp du kenn ku dut Fallou Diop mi nga xam ne moom moo daal di jeexal liste bi. Kii di Pape Ndiaye daal di wéyal ne juróom-ñaari ñooñee nag, lu sababoon ñu daal di leen di jëlee ci kaso bañ leen tëj ba noppi daal di leen di yóbbu ci kanami enquêteurs yi, moom mooy que ne dañ daan amal seen jëmm liñ dippee prélèvement ADN, maanaam dañ doon jël ci ñoom seen tuflit wala seen deret. Te ne tamit ñoom ñëpp daal di nañ leen auditionné waat, daal di koy jëmalee ci teewu Aziz Dabala bi ak kii di Waly Gano. Waaye tamit kii di Pape Ndiaye wéyal na daal di xamal sénégalais yi que ne ci coowal góor jigéen bi nga xam ne moom moo daal di lëmbe réewu Sénégal, ne tamit am na lu bees lu ci nama daal di yees, te moom mooy que ne kii di Zale Mbaye, ginnaaw bañ ko doon auditionné, ginnaaw ba mu daan jàkkaarloog enquêteurs yi, kookee dafa fësaloon ay xibaar yoo xam ne ay xibaar yu doy waar la, daal di koy jëmale ci jëmm ki ñu dippee Fou mi nga xam ne actuellement moom mooy jëkkëru Mame Ndiaye Savon. Te ne li nga xam ne moom la kii di Zale Mbaye daal di yëkkati daal di koy jëmale ci jëmm kii di Fou, ne doy na doy waar boo xam ne kii di Fou di jëkkëru Mame Ndiaye Savon, si lu yàggu dara amaana dinañ ko daal di jébbal ak convocation, mu dem daal di uyu ji yoonu réewu Sénégal, daal di leeral kàddu yooyee nga xam ne Zale Mbaye yëkkati na ko daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw li ni mel, kii di Nabou Dash, te ku personnalité publique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, te muy jet setteuse di croqueuse de diamant, maanaam nekk jigéen boo xam ne day mbaraan ay góor yu riis di sëy ak ñoom, kookee am na xibaar bu bees bu daal di wàcce ci moom, te moom mooy que ne kii di Nabou Dash daal di nañ koy takkaat. Li ni mel nag, lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne Nabou Dash actuellement moo ngi ci neuvième sëyam depuis ba mu juddoo ba léegi. Kii di Nabou Dash nag, mariage am bu mujj Amérique la ko defee, moom ak benn sénégalais.